Blanchiment dentaire yaa ngi nii, képp ku ci soxla na nga ñu contacter ci numéro bi. Fépp foo mënti nekk ci Sénégal daan la ko livrer. Efficace na te dina dindi lépp li nga xamante ni ay tilim tilim la ci sa bëñ. Pour nag ñi nga xamante ni dañu bëgg jaay en gros, ñooñu daan leen defal promotion, daan leen ko wàññil. Au lieu de 5000, 2500 lañ leen koy jaayee. Allez gars yi, numéro baa ngi noonu: 78 172 74 06. Yéex ñàkk la nag, kon nag def leen lu gaaw. Asalaamaaleykum internet Dembouz TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wax rek ngeen dal ak jàmm ci suñu chaîne YouTube. Gars yi, histoire bi ma indi tey musuma ko raconter. Histoire bi yéeme na lool, man mii pour ma raconter ko sax dafa doy waar, mais naa leen ci ñamal léegi léegi pour ngeen xam histoire bi lan lay wax. Dafa am benn xale bu jigéen bi nga xamante ni dafa nekkoon ci famille bu pauvre, waaye xale bu jigéen bi bëggoon xaalis taxoon na mu daan dem di sëy ak ay góor te amul jëkkër, célibataire la, waaye day sëy ak ay góor. Léegi nag ci sëy boobu noonu tamit sëy ak góor yooyu, bu ci amee doom day bàyyi doom ji juddu. Bu doom ji demee ba juddu, day jël xale bi jaay ko. Loolu lay def ba doon milliardaire. Gaay yi, histoire bu yéeme. Instant yi fan la kooku nar a mujj? Xale yooyu noonu tamit jaay, fan la nu nar a mujj? Lu jara laaj. Ma leen di ñaan nag ngeen teewlu histoire bi début ba fin pour mën a comprendre ndaw si fan lay mujj, xale yi aussi fan la ñuy mujj. Donc gars yi, comme rek ni ma koy yàgg waxee, balaa ñuy commencer vidéo bi, ma leen di ñaan ngeen aimer, dem abonné wu, ndax loolu dina tax heure bu ma dugalee vidéo bu bees rek, balaa dara di xew, yéen a si njëkk jot. Ma leen di fàttaliwaale rek tirage bi nu war a def, concours bi. Pour nga participer si, jëlal lien wu vidéo bi, boo ko seetaanee ba pare nga partager ko si ay groupe WhatsApp. Boo paree nga aimé vidéo bi, dugg si commentaire yi, bind turu fi nga dëkk, maanaam région bi nga dëkk, mu nekk Dakar, Thiès, maanaam fi nga nekk di fa seetaanee vidéo bi, nga bind ko si commentaire yi. Alors gars yi, ñu dem si sunu histoire. Let's go. Sunu histoire tey nag dañuy ñëw wax si Aïda. Aïda doonoon jigéen bu pauvre, bokkoon ci benn famille bi nga xamante ni famille bi dañu pauvre lool, amuñu woon dara dara dara. Moom nag ci marché bi la daan nekk di toog di jàppale ki nga xamante ni mooy yaayam, ñu jaay ay légumes. Foofu nag la daan nekk, waaye moom xamante woon nag waa marché bi, waaye tellement dafa pauvre woon moo taxoon ñu bëre daaw ñu siq ak moom li bëri. Noonu nag la daan nekkee ci marché bi, waaye di toog rek di xoole. Benn jour, benn mbir bu yéeme moo ñëwoon, mooy benn mère bi nga xamante ni dafa doon dox ba tase ki nga xamante ni mooy Aïda. Mère bi nag commencé di waxtaan ak Aïda. Moom nag si la ko Aïda xamalee que ni moom pauvre la, amul xaalis bi nga xamante ni moom la mën a jël yóbbu ko ci famille wam, amul lu mu jàppalee yaayam, seen kër sax dañuy toog te seen cin du tàq. Noonu nag la ko mère bi ne: "Am naa benn liggéey bi nga xamante ni bëgg naa nga defal ma ko. Boo ma ko defalee de, liggéey boobu gëm naa ni daa ci génn te daa doon milliardaire, daa am xaalis bu dul jeex." Noonu nag la ko kii di Aïda tontuwee ni ko: "Mais liggéey boobu ban liggéey la? Bëgg naa ko xam." Mère bi si la ko expliquer ni ko: "Aïda, lenn rek laa bëgg, mooy ay doom, ay liir." Aïda ni ko: "Liir? Fan laay jëlee liir?" Mère bi ni ko: "Non Aïda, loolu yomb na. Dangay dem nga séq ak ay góor. Léegi boo paree, doom jooju noonu te ngay am, bis bu juddoo rek man dinaa ñëw récupérer ko. Bu ma koy indi, doom boo ma jox dinaa la jox xaalis bu bari." Noonu nag la Aïda tiiti, xulli ay bëtam, waaye gëmul woon ni li mère bi di wax loolu dëgg la. Mère bi si la génnee benn saak boo xamante ni dafa fees dell ak ay or rek. Si la Aïda xamee ni nag li ko mère bi di wax lu dëggu la. Tiitoon na benn côté, ndax mi ngi naan lan la war a def ba am ay doom ba di ko jaay mère bi, waaye aussi bu xoolee xaalis bi nga xamante ni moom la nar a am, xalaat ni vie bi nga xamante ni moom la si nar a am, moom la si nar a def mooy changer vie wu famille wam. Loolu moo taxoon danger bi nekk ci bi affaire yi xalaatu ko.
Si la accepté. Noonu nag la mère bi demee, waaye yàggul dara Aïda wër ci dëkk bi, siq ak góor yi ba toll ci diggante. Noonu la nekkee seen kër, waaye yaayam mere woon ko loolu fan yooyu. Noonu nag la nekkee ba jour bi nga xamante ni dafa waroon a wasin. Ñoom nag doonoon nañu famille bu pauvre, demuñu woon ci hôpital ji, yaa ji jàppale ko ba mu wasin. Bi mu wasinee nag, xale bi rafetoon lool, mu tee ko di ko xool, waaye bégoon lool ci li nga xamante ni am na ko mooy doomam. Waaye yàggul dara ci la mère bi tëllee ci kër gi. Boobu nag fekk na moom kase moo nekkoon foofu toog. Noonu nag la mère bi ñëwee indi benn saak bu fees dell ak ay or, waaye aussi indaale beneen saak bi nga xamante ni foofu noonu lay def xale bi. Noonu nag la ñëwee wax ak ki nga xamante ni mooy Aïda, jox ko li nga xam mooy or bi, waaye mayu ko sax mu xool doomam pour une dernière fois. Si la jëlee xale bi def ko ci saak bi rek dem yoonam. Aïda tee na or yi, mi ngi xool or yi, mi ngi xalaat que ni léegi doon na riche, am na xaalis, lépp lu mu bëgg jënd dina ko jënd, dina changer seen vie wu famille. Waaye am na lu manqué, déggatul jooyu xale, biiram dara nekkatu ci, waaye aussi loxoom liir nekkatu ci. Loolu nag doonoon lu triste lool, waaye Aïda faaleetul loolu, fàtte na ko, concentré wu ci xaalis bi mu am. Fan yooyu nag Aïda commencé di jënd ay or di ko takk, jënd ay yére yu bees, waaye di dox ci marché bi, di dox ci dëkk bi, nit ñi di ko gis di naan Aïcha mi changé na, Aïcha léegi beneen nit la, Aïcha riche am bii nii gaaw na lool, xëy rek doon riche. Waaye am na ci ñoo xam ne seen xel mi ngi ci doon ñaaw, ñi ngi naan loolu nan la mën nekkee, nekk pauvre xëy rek doon riche. Ñoom ñëpp xamuñu woon li nga xamante ne loolu la Aïda def ba nekk riche. Noonu nag la Aïda continuer di dund dundam, di nekk ci endroit yi nga xamante ni foofu la riche yi di nekk, amoon xaalis lool, lépp lu mu bëgg jënd di ko jënd. Waa dëkk bi nag, xale yi jigéen ñi faawoon ko lool, ñu bëre bëggoon mel na moom, waaye aussi xale yi góor yi noboon ko lool. Ñoom ñëpp ku ci nekk bëggoon na génn ak moom. Waaye lu nit ñi xamul woon mooy journée wu Aïda day neex lool, parce que day am xaalis di jënd lu ko neex, waaye guddee mi mooy doon guddi yu gën a raglu ci guddi yi, ndax heure bu tëddee ci kaw lalam bay nelaw dina gént ay xale, ay xale, ay liir yu bari yoo xamante ni ñooy nekk di ko woo, di jaar ci turam, di naan Aïda, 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 di ko woo. Heure bu yeewu du gis dara dara dara. Loolu nag day tax day tiit lool, day daw dem fi nga xamante ni fa la denc or yi ko mère bi jox, téye ko ci loxoom, waaye di ko xool naan or yi jar na ko, or yi moo taxoon ma def li ma def. Noonu nag lay demee continuer tëddam, waaye chaque jour dina gént xale yi. Waaye nag quelques mois après kii di Aïda jëlaat ëmb. Noonu la demee ba doom jooju juddu, mu jaayaat ko mère bi, mère bi joxaat ko or yu bari bari bari. Ba mu demee ba quelques mois après ñëwaat, mu defaat même chose, jëlaat ëmb, jaayaat ko mère bi. Noonu nag la dem ba nga xamante ni xaalis bi dafa commencé bëree lool, ba mu dem wut benn këram bu rafet, wut ay garde corps am ak ay mbindaan yi nga xamante ni ñoom ñoo koy toppatoo. Noonu nag la nekkee ci kër googu, waaye di jur di jaay mère bi, di jur di jaay mère bi. Noonu la fa nekkee, nekk fa, waaye yi muy xalaat di gën di ñëw, ay gént yi nga xamante ni dafa doy waaroon lool. Day tëdd ay xale di continuer di ko woo, di ko yuux. Waaye yeneen gént yi nga xamante ni ñoo gënoon a yéeme ci géntam yi mooy des fois day gént di lab ci ndox, Wala sax bi gën a yéeme mooy day gént benn liir di ñëw naan ko: "Yaay booy, lan moo tax garde woo ma? Lan moo tax téye woo ma nga may jaay?" Waaye moom heure bu géntee yooyu dina tiit ci kaw lal bi, tëb toog, dina ragal. Waaye bu xalaatee xaalis bi mu am ak vie wam ni mu changé rek, danaan loolu garaawul. Noonu nag la daan dëkkee ba des fois sax dafay organiser ay fête pour mën a fàtte yi nga xamante ni yooyu lay gént. Organiser fête bu rëy, invité ñëpp, waaye di fecc ak xale yu góor yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci village bi. Waaye benn jour mu nekk di nelaw, waaye lu yéeme moo xewoon jour boobu. Dafa tëdd di nelaw rek, dégg buntam bi ñu koy fëgg ay xaaja guddi. Mu ni: "Waa, kan moo war a fëgg sama bunt bi heure bi?" Noonu nag la demee tijji bunt bi, waaye gis benn paa bi nga xamante ni benn seetkat bu mag a mag a mag la ci dëkk boobu. Paa bi nag dafa ñëw rek tijji, commencé wax ak ki nga xamante ni mooy Aïda. Mi ngi naan ko: "Yow de, li nga def moo tax boobu ba tey yaa ngi gént ay gént yu bon." Mu ni ka nag: "Gis nga xale yooyu noonu ta nga tayle ta nga jaay, loolu moo tax munoo fexe ba am jàmm." Rek si la Aïda commencé faire semblant di bëgg reetaan, waaye instant boobu tiitoon na lool parce que xam na li paa bi di wax dëgg la. Paa bi nag ni ko: "Gis nga xale yi nga jaay noonu, loolu tax na munoo nekk ci jàmm parce que alal du loolu mooy gën." Mu ni ko nag: "Lenn nag laa la xamal, gis nga sa yooyu boo ko arrêté wul, yow sa dund dina yàqu ba faw." Mu ni ko nag: "Dama doon ku baax, loolu moo tax ma jóge fi ma jóge ñëw ba fii sa kër pour wax la ko, waaye mënoon naa la bàyyi nga continuer nekk si def lu la neex." Noonu nag la paa bi génnee dem yoonam, waaye kii di Aïda toogoon jaaxle lool, xamatul lan la war a def. Waaye comme d'habitude moom ak lu mënti xew ak luñ ko mënti wax ci li muy def, heure bu toogee jàkkaarloog or yi, jàkkaarloog richesse bi, day fàtte lépp. Waaw, danaan or yi moo ko gënal. Waaye heure bu tëddee day continuer di gént xale yi, xale yi di ko wër, di ko yuuxu naan ko yaay, di wax. Loolu nag commencé woon ko sonal lool, chaque guddi dina gént. Waaye moom lendemain bi day organiser li nga xamante ni mooy fête pour mën a soulager wu, mën a fàtte lu bari. Noonu daal lay nekkee bés bu ne. Waaye benn jour marché ba dafa amoon benn mère bi fa nekkoon bi tuddoon mère Fatou. Mère Fatou nag moom xamoon na ki nga xamante ni mooy Aïda depuis ba muy nekk xale. Mère Fatou nag nekkoon mère bu am xam-xam. Moom ginnaaw ba mu nuyee ki nga xamante ni mooy Aïda, commencé di ko wax que ni: "Yow de, ni ma la gisee nii dafa mel ni nekkoo ci jàmm." Waaye si la ko Aïda tontee ni ko: "Man de maa ngi ci jàmm bu baax a baax a baax, dara daluma." Noonu nag la ko mère Fatou waxee ni ko: "Wuyu ma rek, bu fekkee dafa am loo xamante ni danga ko bëgg wax, wax ma ko, ma leeralal la si. Bu dul loolu du baax si yow." Waaye ki nga xamante ni mooy Aïda, dëgër bopp bi mu dëgër bopp, mu ni mère bi: "Na sa xel dal, man dara jotuma te aussi dara sonaluma." Noonu nag la ñibbee. Waaye guddi soosu day xool boppam ci seetu bi, waaye mi ngi xalaat lu nekk, lu nekk di ñëw ci boppam. Même sax xale yi nga xamante ni yooyu la jaay, day am ay imagination di leen gis ci seetu bi. Loolu nag doonoon lu doy waar lool, ndax jamono yooyu noonu mënul woon fexe ba nekk ci jàmm. Waaye comme d'habitude, comme rek nu mu ko yàgg defee, heure bu xalaatee xale yi wala sax am lu ko tiital, bu demee xool xaalis bi nga xamante ni moom la am, day fàttewaat lépp. Waaye noonu nag lay continuer di tëdd chaque jour di gént xale yi bés bu nekk. Xale yi di ko woo naan ko: "Yaay, lan moo tax nga abandonné ñu? Yaay, lan moo tax garde wooñu?" Loolu nag doonoon loo xamante ni yéeme woon na lool, ndax kii nag di Aïda mënul woon fexe ba nekk ci jàmm. Waaye noonu nag la continuer di dundu, di dundu ba benn jour Benn mbir bu yéeme xew fi nga xamante ni mooy ci dëkk bi. Dafa amoon ay jànk yu bari yoo xamante ni dañu amoon seen doom, waaye dañu génn genn wàll bi. Ñu ci bari nee na dañu sàcc seen doom fi nga xamante ni mooy ci hôpital ba. Loolu nag yéeme woon lool. Ñoom ñëpp ñu génn def marche ni kan mooy sàcc seen doom fi nga xamante ni mooy ci hôpital bi. Loolu nag ba ko Aïda yégee, dafa tiitoon lool, ndax mi ngi naan kan moo war a jël xale bi. Waaye xelam bi ci ki mu dem mooy maire bi nga xamante ni moom la doon jaay doom yi. Mu xalaat que ni est-ce que du maire boobu moo dem ci hôpital bi sàcc xale yooyu. Loolu nag jaaxaloon ko lool. Waaye ba mu génnee ci mbedd bi, nit ñi di ko xool, waaye ci la leen romb. Ba muy dem ci marché bi, mu romb ñaari góor yi nga xamante ni ñoom ñi ngi doon waxtaan ci suuf. Ci la leen déggee ñu naan maire bi nga xamante ni moom ni jaay doom yi, maire boobu nakate doom yi da koy jaayaat. Loolu nag jaaxaloon lool kii di Aïda ginnaaw ba mu déggee loolu ci ñaari góor yooyu. Loolu nag taxoon mu jël décision ni dafay dem xool kii di maire bi muy jaay doom yi lan lay def xale yi. Loolu nag moo taxoon mu préparé wu benn jour, dox nànk ay guddi, dem fi nga xamante ni foofu noonu la maire bi dëkk. Waaye foofu sore woon na lool, ndax dafa isolé woon, dafa génnoon fi nga xamante ni mooy seen dëkk. Tellement maire bi doonoon na riche, amoon alal lool, moo taxoon mënul dëkk fi nga xamante ni foofu noonu la ñoom Aïda dëkk. Loolu moo taxoon nag këram sori woon lool. Aïda jël tempsam, dox dox ci lëndëm bi, waaye di moytu bu baax a baax. Bi mu demee ay guddi la quitté seen dëkk, waaye mi ngi àgg ay suba teel fi nga xamante ni mooy ci këru meer bi. Noonu nag la agsee, waaye ba mu ñëwee rek mi ngi tiitoon, ñemewul woon fëgg, ndax meer bi doonoon na meer bu ñàng lool, meer boo xamante ni ku ko xool doo ko ñeme. Waaye xanaa bu takkuwee, sol li nga xamante ni mooy yéreem yiw riche yi, daa am tuuti fit pour mën a wax ak moom. Waaye daal noonu la Aïda fëggee porte bi. Ba mu fëggee nag, yàggul dara si la ko meer bi ibbilee bunt bi. Noonu nag la meer bi waxee ni ko: "Mais Aïda, yow gëj naa la gis de." Ni ko: "Tey yow yaa ma seet si nii, duggal, duggal, kaay toog." Noonu nag la Aïda duggee toog, ñoom ñaar ñiy waxtaan, waaye di kaf di fo. Yàggul dara si la ko Aïda posé question bi ni ko: "Man dafa am lu ma fi andi, lenn rek laa bëgg xam, mooy xale yi ma lay jaay, lan nga leen di def?" Noonu nag la kii di mère bi fase kanamam, waaye ni ko: "Sama doom, toogal, xaaral ma servi la jus nga naan, moo gën." Ba mu ko servi jus, si la ko Aïda tontuwee ni ko: "Man de jus bi duma ko naan, ndax loolu indiwuma fi. Lenn rek laa bëgg, mooy nga wax ma xale yi lan nga leen di def." Noonu nag la ko mère bi tontuwee ni ko: "Xale yin may jox, ñenn ñi dama leen di jaay ci ay famille yu riche, famille yi nga xamante ni ñoom mënuñu am doom. Waaye ñeneen ñi dama leen di jaay ñi nga xamante ni mooy franc-maçon yi, ñoo xamante ni dañuy soxla ay bébé pour def ay sacrifice." Loolu nag ginnaaw ba mu ko waxee ki nga xamante ni mooy Aïda, Aïda dafa taf gémminam, dafa tiit tellement, parce que moom li mu jàppoon mooy xale yëpp tamit jaay, da koy jaay ñoo xamante ni ñu riche lañu, ñoom ñu téye leen, waaye nakate ñeneen ñi da leen di yóbbu pour ñu sacrifier leen. Aïda yuux yuux yi metti, affaire yi dem ba jàpp ko ci xolam, waaye mère bi faalewu ko benn yoon, jéemu ko sax lijjanti. Noonu la ko bàyyee mu toog di jooy, di jooy jooy yu metti sax. Waaye kii di Aïda noonu nag la meree, génn kër gi rek daw. Noonu la dawee diggante kër mère bi ba fi nga xamante ni foofu noonu la dëkk, mooy seen dëkk. Ginnaaw nag ba mu agsee seen dëkk fajar soosu, waxul ak kenn. Noonu la doxee fajar teel, dem dugg ci këram, tëdd foofu, mooy kër gi nga xamante ni foofu noonu la njëkkoon dëkk, moom ak yaayam. Mu toog foofu, toog foofu, waaye mi ngi doon tiit, di xalaat xale yi nga xamante ni moom la jot a jaay, di xalaat xale yi nga xamante ni moom la ñu sacrifié.
Loolu nag mu amoon culpabilité bu bari bari bari. Loolu nekkoon ci xolam ba mënul woon sax siggi xool nit ñi. Temps yooyu nag daawul génn, ci kër gi rek la daan nekk, du dem fenn. Waaye waa dëkk bi commencé di wax ci suuf naan Aïda léegi dafa changé, léegi du génn, ba pare organiser tul fête. Waaye kii di mère Fatou, moom mi nga xamante ni dafa bëggoon kii di Aïda, moom moo ñëw ci kër Aïda, commencé fëgg. Waaye Aïda bëggul woon tijji, mais lu mu insister ci la Aïda tijji. Mu commencé di waxtaan ak moom, ni ko nag: "Sama doom, xam naa ni am na lu xew, te lenn rek laa bëggoon mooy nga wax ma. Moo gën nit ki ngay téye benn affaire ci sa xol, bu yàggee dalay gaañ." Noonu nag la Aïda commencé expliquer, commencé raconter mère bi li nga xamante ni moom la def, xale yi muy jur yi di ko jaay. Loolu nag ci la ko mère bi déglu, ni ko: "Ah, loolu de sama doom, kenn mënatu ci dara." Mu ni que loolu passé la, donc mënatuñu dellu ginnaaw. Waaye li nga mën a def pour jéem a dindi loolu lenn la, mooy léegi li nekk sa kanam nga jéem ko defar, mooy nga arrêté jaay doom bi ba pare aussi boo mënee jàppale ñi nga xamante ni amuñu waajur wala sax ñoo xamante ni instant bi amuñu ku leen jàppale. Noonu nag la kii di Aïda jëlee décision boobu ni léegi dina génn ci kër gi def li ko mère bi wax. Jour boobu nag doonoon premier jour bi muy génn, waaye waa dëkk bi di ko xool dinaan kii gëj nañ ko gis, moom fan la nekkoon? Waaye Aïda dem ci këram bi nga xamante ni fa la daan nekk, génne oram yi, ñëw jox ko xale yi nga xamante ni dañu nekkoon ci orphelinat bi, maanaam xale yi nga xamante ni seen papa ak seen yaay dañ leen abandonné. Loolu nag bam ko defee, waa dëkk bi yëpp kontaanoon nan nag ci moom, kontaanoon nan ci moom bu baax a baax a baax. Ñu bari di ko gërëm, waaye am na ci ñenn ñoo xamante ni dañ daan wax ci suuf naan: "Loolu est-ce que kii da ko def ak xolam wala dafa am li mu bëgg?" Jamono jooju Aïda ba léegi def na li nga xamante ni loolu la ko mère bi wax, waaye mbir yi day des ci boppam ba léegi. Noonu nag la daan doxee di dem ci marché bi, di gisanteeg nit ñi, di waxtaan ak ñoom. Waaye ñenn ñi ba léegi mënuñu fexe ba bàyyi kii di Aïda. À chaque fois ñi ngi wax ci suuf, ñenn ñi ñi ngi naan li mu def nii du neen, am na lu tax mu def ko. Waaye benn jour nag ci la ko yaayam ñëwee seet si moom nag. Depuis première fois bi muy accouché ba mu ko jàppalee boobu la génnoon kër gi, am fu mu demoon. Léegi nag yaay ji mi ngi soogaam dellu si pour seet si ko. Ba mu ñëwee rek ba nuyu ko, dafa gis ki nga xamante ni mooy doomam ji sëgg bañ ko xool. Waaye yaay ji si la ko waxee ni ko: "Aïda, yow laay waxal, siggil nga xool ma. Yow, ana doom bi ma la fi bàyyi lool?" Noonu nag la Aïda toogee ak yaayam, expliqué ko mbir mi yëpp ni mu demee. Waaye yaayam xool ko, jéppi ko. Waaye tamit xam nga ni rek yaay ak doom. Si la jógee ni ko: "Maa ngi lay ñaanal Yàlla sàmm la, te li nga def nii du lu baax, du loo xamante ni dama siy ànd." Noonu nag la yaay ji jógee dajalewaat ay bagaasam, dellu fu mu demoon, ndax bëggul continuer di dund ak kii ni nga xamante ni mooy doomam ginnaaw ba mu defee lu ñaaw li. Noonu nag la kii di Aïda dundee moom kase. Yaayam bàyyi na ko, nekkatul ak moom, dem na yoonam. Léegi moom kase moo nekk fi nga xamante ni mooy ci dëkk bi, moom kase mooy dundu. Day dem di toog ci booru dex bi, maanaam lépp li nga xamante ni léegi dund bi safoon na ko, safatu ko. Day toog di géntaat xale yi nga xamante ni ñoom la jaay, waaye tamit xale yi nga xamante ni ñooñu lan sacrifié. Loolu nag daan na troubler boppam bu baax, nekkatul ci jàmm. Alors histoire bi fii la yam. Donc kii di Aïda, li mu def nag doon na loo xamante ni dafa yéeme lool lool lool. Moom nag mujjoom du neex, du doon loo xamante ni day neex. Léegi gars yi, vidéo bi puisque jeex na, ma leen di ñaan ngeen dugg ci commentaire yi wax ma seen xalaat.
Boo leen mënee, ngeen defal ñu fa ay cœur yu rouge. Bu leen fàtte abonné, surtout gars yi, ngeen partager vidéo bi ci ay groupe WhatsApp pour nit ñi mën ci jëlee ay jàngat yu bëri. Bu leen fàtte concours bi, li ma waxoon wax naak ci début vidéo bi, donc xam ngeen li ngeen war a def. Ma leen di jox dig daje ba beneen vidéo.